Mburga ko dumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy kango mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu ànd ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéenee nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woon ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci lamb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ.
Man jëlal ma taay bi, jëlal ma taay.
Jëlal, waaw, jëlal lépp. Ki mooy borom saam, ki moo ñu yéem. Di sant borom saam bu baax a baax a baax, di sant waa Diamaguène Sicap Mbao, di sant Talla sama mag, jooyu ma papa, jooyu ma yaay, lépp lu ma bëgg mi ma koy defal, ak sama jigéen Mari.
Barke dem nga jógee ci ndam lu rëy.
Loolu fàtte naa ko sax, loolu fàtte naa ko. Alaaji Mbay laa doon laaj, mais léegi nee na sama ménagère la.
Alaaji Mbay man.
Waaw, léegi sama ménagère la, ménagère.
Alaaji Mbay dalay rey nag.
Koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko bëggee. Lamb xam nañ ñi ma war a bëreel, yéen xam ngeen ñi ma war a bëreel.
Ñaata combat nga def?
Trois combats, deux victoires, benn défaite.
Mais combat bi passé metti na nag.
Mettiwul, loolu dama kaa liggéey. Nee naa jamono ji ku ma jëlul jamono ji bu ñëwee ba si kanam du ma la xool, ndax dama lay romb.
Un giga.
Xale bi dafa xew ci jamono. Affaire bi du ci ay mémoire bi, du ci ay lamine, ci bopp la. Waaw.
Mais lan mooy sa secret?
Waaw, nekk ak samay.
Boo ñëwee rek gars yi bëgg la.
Waaw, parce que Sénégalais yi dofuñu. Lamb ñun mbër yi, man dama gis, maanaam dama koy wax sax ci Balla Gaye 2 laa ko gisee. Fair play, ambiance, di ko nuyu waale. Man sama idole la, bi muy bëreeg Samba Lawbe ba léegi dama koy supporter. Ñun ñoo war a mën a defaraat lamb quoi, ambiance, fair play. Gisoo sànq bi ma duggee stade bi ñëpp jóg, dama kontaan. Amaana aw ma fi noonu, donte bu nekkee adversaire sax aw ma fi noonu, ndax man ambiance laay dund, lii laa xam. Man waa télé.
Mais loolu yaa ko liggéey.
Waaw, liggéeyu ma ko, nekk ak samay grand ñoom Feu Rouge, sama ñoom grand ñoom Abu.
Mais sànq yaa nga doon tudd say adversaire.
Waaw, c'est xam nga man lan laay bañ, da nga leen di laaj ñu lay fàtt, moo tax ma ni ku ñëw baax na.
Mais am na ñu nekk sa xel.
Ah, Gaston na ma jox lamb ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux bi.
Kan la lay jox?
Ku ma jox baax na.
Non, mbar am na ku nekk sa xel.
Na ma jox kii nu mu tuddati.
Ouzin, 1 Giga ku mu war a bëreel?
1 Giga Boucher 2 wala moo kii Malick Ndiaye 37 fu lamb du ko dàq.
Malick Ndiaye benn.
Malick Ndiaye 37.
Malick Ndiaye ay rafal la yor de.
Ceeb bu xonk tamit baax na.
Ceeb bu xonk, ceeb bu weex laa koy def.
Ñeme ngaa jël ceeb bu xonk?
Barki Yàlla, bëjëg laa koy boole lekk ko.
Ceeb bu xonk daa saf de.
Wala ma
Ceeb bu xonq ngi ci combat.
Ceeb bu xonk buy ñëw, boolu ceeb lay àndaale fii ci stade bi.
Loolu xaw ma ko.
Fii la koy andi, ceeb bu xonk tuuti dànk di lekk. Bu waaw, bu tuuti dànk, bu daanee di dànk.
Waaw, mais ceeb bu xonq mi ngi ci combat.
Jox Malick Ndiaye 37 fu.
Malick Ndiaye 37.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux bi laa ko soxla.
Malick Ndiaye dalay coob de.
Yàlla kan waay, Malick Ndiaye day fuufuulu rek, fu baa ngi nii dof bi 1 Giga.
Yaay foofu.
Borom sam bi.
Mburga ko dumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy kango mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu ànd ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéenee nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, Doomu Kaolack ndàngaan mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woowu ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci lamb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak les arènes.